Salaamaaleykum mbokki àddina, salaamaaleykum Sénégal, rawatina nag ñu ñëw fii di Kaolack nangaan. Fan lañ ñëw? Ñu ne Medina Baye, ànd ak ceeg ñan suñu People TV ñëw tey ci pays bi, ñu dalal koo xamante ne nag ñëpp ko xam ci dëkk bi, ñëpp ko ràññee, muy sëñ Jibi Sey, bokk ci pays bi. Kan la bëgg? Samba Thioro Fall, Samba Jële Niass, borom Nigéria, borom kënu Centre Afrique, moom la bëgg. Muy kan? Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Sëñ Jibi, ñu ngi lay nuyu fii ci Medina Baye ak gàmmu gi.
Maa ngi lay fay peex de, macha Allah rabbi, di rafetlu sa liggéey. Waaye bala may tàmbal rek, da nga may may mu nuyu mbokki internet bi, waaye tamit waa seen People TV di def liggéey bu am solo ci gàmmu gi, ndax ñu ngi koy rafetlu itamit nag. Wax dëgg ne xel may nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu samay fans, di balwaat àq ñëpp, di bal ñëpp àq, di balwaat àq ñëpp, di bal ñëpp àq, di balwaat àq ñëpp, di bal ñëpp àq ci bisu gàmmu gi. Ñuy ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan, muy fii ci Medina Baye ak fu mu mën a doon ci àdduna bi, ñuy màggal juddu yonent bi, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, Yàlla yokku Sénégal ci jàmm, yokk ko ci kaaraange, yokk ko ci koom-koom. Képp ku juddoo Sénégal, Yàlla na doon sa mbég te fii ci àdduna ak alaxira jaar Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla sàmm mboolem jullit, rawatina doomi Sénégal yi ak fu nu mën a ne.
Waaw, sëñ Jibi ngoog, noonu la nuyoo, kàddu yi rafet na, lépp rafet na. Tey nag sëñ Jibi, dañ laa bëgg a wax fii ci Medina Baye, nga dëgg suufu Medina Baye, bëgg woo kenn ku dul Cheikh Ibrahima Niass. Boo fi ñëwee tey, sa xol day tooy. Tey lan nga xalaat ci màggal gi tey, ak màggal gi ban sañ-sañ nga ci yëg, ak li nga ci yëg lan la?
Waaw, macha Allah rabbi, li nga wax sax juumoo, ndax ku la dégg danaan waaw, kii de màggal lay wax, waaye màggal gi du leen lu dul màggal juddu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Damay wax ni moo waral indépendance. Tey bépp jullit bu am indépendance rek, Seydina Muhammad moo la may indépendance, ndax moo nu xamal dëgg-dëgg kan mooy sunu borom. Waaye tamit ci jëmmam la leer gu ne balle. Tey bu naan àdduna, ci leeram lañ ko bindee. Tey doon ki gën ñëpp, tax lépp am. Macha Allahu rabbi, bu bisu juddoom jotee dañ koy màggal. Waaye nag sama sang, sama sëriñ, sama wasila, sama papa, sama yaakaar fii ci àdduna ak alaxira, di sama royuwaay fii ci àdduna, muy Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Bis bu mel nii bu daan jot, da ngay gis ni da ci am mbégte loolu, ndax gore, ndax it xam ni lépp lépp lu mu am ci àdduna rek leeru Seydina Muhammad la. Moom Cheikh Ibrahima Niass, gore googu mu gore moo tax tey bu bisam jotee da ci daan def léppam. Lu ko lu waay bëggoon a am mu tëkku, bu gàmmu jotee bu jegee Cheikh Ibrahima Niass mu daal koy jox. Cheikh Ibrahima Niass nag nekk na koo xamante ni tey ñun ñëpp dañoo jàpp ni moo làqu ca rawdu wa, waaye Cheikh Ibrahima Niass demul tuxuwul. Li ñuy faral di wax rek, loolu nag dégg la laaj. Demul tuxuwul mooy tey ku ne xam na ni kulli nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dana yam dee. Waaye yonent bi dafa am lu mu wax. Yonent bi dafa ni dee leen balaa seen dee di ñëw. Maanaam dee dafa am dee goo xamante ni wax dëgg na xel mooy rey suñu bakkan yi ci lépp loo xamante ni bànneexu àdduna la, jublu ci suñu borom. Suñu borom boobee nag lañu toppee Cheikh Ibrahima Niass, ndax moom wootewul leen lu dul kaay leen ma jëmal leen ci seen borom. Moo waral tey jii ku ne di ko topp. Waaye bu nu ñëwee ba mu wanee suñu borom ba noppi, dañ ko topp moom daal ni ko jërëjëf, mu ni déedéet, taxaw leen, sant leen seen borom, te kenn ku nekk nga xam ni yeewi naa la, mën ngaa dem. Waaye nag Cheikh Tidiane Chérif dafa am lu mu wax, daf ni bu leen fàtte seen, bu leen na ngeen gore. Baye Niass radiyallahu taala anhu ni bu leen fàtte seen mbégte gu jëkk. Kon maa ngi sant sama Cheikh murabbi Cheikh Ahmed Fall bu Cheikh Ulul Xayri bu Cheikh Mouhamad al Misri bu Cheikh Ibrahima Niass. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci bis bi. Kontaan nañu daal, bég nañu peex.
Waaw, kookoy Jibi Sey, ñu dalal ko fi nga xamante ni mooy suñu People TV ak Jibi Sey. Mën nañoo wax nga wax sénégalais yi kan nga dugg ci li nga xamante ni mooy tarixa seex, ak kañ nga jër wir ak kañ nga tarbiyoo ak fan la.
Waaw, man nag Ndar laa tarbiyoo ci sang bu ñuy wax Cheikh Ahmed Fall, nekk Jawsiir, waaye Ndar la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, xamee fa xar baax ba Yàlla dogal mu doon fa muxaddam, représenté fa Cheikh Ibrahima Niass, di fa def liggéey bu am solo. Maa ngi koy ndokkeel ci bis bi. Cheikh Ahmed Fall moom moo ma tarbiya. Bi ma tarbiya ba noppi, Ma ne man de bàyyi naa théâtre amateur. At bi nag maa ngi jàpp diggante 2005 2006 la, su ma juumul, ndax ba ma ca noppee rek dama ni man bàyyi naa théâtre, dootuma théâtre ci, ndax it mënuma jël wér du jàmbur tarbiya nga xam ni da ngay wuyoo ci turu man taalibe diw laa. Am na nooy mel rek, nit ñi bu ñu bëggee yëpp sa sëriñ ci yow lañ koy jaar la. Ma ne man bàyyi naa, waaye damaa gént Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu mii ci Kaolack ni ma bàyyil théâtre amateur nga def théâtre professionnel. Boobu génn guma télé. Waaw, Yàlla dogal ci biir gént gi Thierno Ndiaye Dukke mi nga xam ne mooy premier mu xaddamam foofu ca Ndar, di taalibe Thierno Alassane Deme radiallahu taala anhu, ñu naan ko tukulóoru Baay, moo ko mu xaddamaloon. Thierno Ndiaye Dukke nag yaakaar naa Ndar ak Afrique de l'Ouest képp kuy jàng xam-xam rek ca moom nga daan jaar, nekkoon taalibe Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu. Yàlla dogal ci gént gi mi ngi toog ak sama benn mbokki taalibe bu naan Moussa Diagne. Cheikh Ibrahima Niass génnee ci dex, waaw, gàddu benn kaan, mooy kaan bi muy faral di yor, waaye manteau bi manteau bu violette la, waaye violette bi mi ngi tàmbali di bàyyi ndax naaj bi ni mu ko jàppee, yére baa nga doon tàmbali di ruus ndax yàgg. Mu daal di ñëw, ñu xalal ko yoon. Ñoon ñu ngi defoon benn demi cercle mu sës si miiru suñu miiru kër, sama kër maam Abdourahmane Seye. Mu daal di ñoo daal di koy ubbil yoon, mu ñëw toog woo ma. Boobu maa ngi yor bal di football, mu woo ma ba ma ñëw. Ñooñ ñu ngi yor na ay téere alxuraan, ay kiiwu feuille alxuraan nii, ay feuille kiiwu xam-xam. Mu daal di ñëw toog woo ma ba ma ñëw, mu ma jàkk ci bët ni ma bàyyi théâtre amateur nga def théâtre professionnel. Moo tax boobaak léegi réccu ma ko, maa ngi ciy sant bu baax a baax. At mu jot maa ngi ciy yëg sama bopp, maa ngi ciy sant. Te it c'était pas nekk loo xam c'était pas évident que ma def ko, waaye moom bu ma ci joxul woon ndigal, wallahi la azim du ma ko def, ndax it nag aw ma fit gu ma ko yabee bay gàddu wérdëm di def sa naka du noonu wala may def leneen lu bokk toog loolu. Waaye moom ci yërmandem, ci mbaaxam ak xam gi mu xam ni damaa bëgg théâtre, am ci affection, bëgg ko trop, tax mu jox ma ci ndigal. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi koy sant, di sant njabootu ëhlu Cissé gi yëpp, maa ngi leen di sant. Waa kër Seydina Alioune Cissé yëpp maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Waa kër imam maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Jël nuyoo bi nag teg ko ci loxoy Cheikh Mahi Cissé mi nga xamante ni yàqul benn yoon liggéey bi, yàqul ci dara. Cheikh Mahi Cissé yàqul dara ci liggéey bi. Di gërëm na sunu xalif bu woyof bi nga xamante ni Sofiyanke la, bëgg Yàlla lool, faka Baye Niass teg ma nga ca di liggéeyal Yàlla liggéey bu am solo. Ndax it pays bi Yàlla dafa dogal ñun jaamuñu ay nit, ñun Yàlla la ñuy jaamu. Ñun gëmuñu ay nit, ñun Yàlla la ñu gëm. Pays bi amul kenn kuñ ci tënk ndax mbiru doomi ak wala mbiru ay mbiru doomi aadama ak wala yu demee ni ko noonu. Ñun Cheikh Ibrahima Niass bi ñu woolee Yàlla la ñu woon, Yàlla jooju la ñuy visé. Képp ku mu nekk ci yow ñu topp la ak foo mën a nee na. Kon alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla moo nu gën jege sunu buumu xol, te allahu fi kulli makaan. Ñu ngi santaat Cheikh Ibrahima Niass ba muy énième fois te du doy. Lu am tàmbali la rek waaye amul jeexital. May jégalu bu dee kàddu yi am na lenn lu ma ci juum, ñu jégal ma ko te xam ne su ma déngte la, waaye lépp lu ci jub ñu xam ne suñu borom la. Jërëjëf.
Waaw mbokk yi, ñu leen wax ne ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Djiby Seye ba tey fii ci suñu People TV. Djiby Seye, ah, artiste nga comme ñëpp, ñu ràññee la ci réseaux sociaux yeeg ak Kër Mère Tabaak fépp. Artistes yi fan yi am naqar gu tiis gu daanu seen kaw, muy Mbay Sàppar Sàppar, Yàlla jëlee ko fi, di koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana te yërëm ko, ak Wirsini mi nga xamante ni waajurum wu jigéen tamit dëdd na. Ah, ñu bàyyi la kàddu gi nga jàll leen te ñaanal leen ñu tëj.
Jërëjëf Peex ci occasion boobu, ndax it maa ngi ñaan ci barke gàmmu gii nga xam ni Peex, Mbay Sapar Sapar bu daan ñëw Ndakaaru ñooy bokk benn koñ. Mbay ma nga ca dëgg, Mbay nit ku baax la, Mbay Sapar Sapar nit ku woyof la, nit ku am diine la, taalibe Xaadimu Rasul xàqan la. Mbay ku bëggoon doomu aadama yi la, yamale ñëpp, baax loolu. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na gisanteeg soppem ba di Xaadimu Rasul.
Ak it Seydina Mohamed mi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla moo waral lépp. Maa ngi koy jaale waa këram yëpp, di ko jaale yaayam, di ko jaale artistes yëpp, waaw, di ko jaale doomi aadama yi mu daan bégal ñëpp. Waaw, mbay daal fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Waaw, ak sama waajur ñi nga xamante ni waajuram bu jigéen dafa génn àdduna, moom tamit maa ngi koy.
Virginie, waajuram wu jigéen.
Virginie, maa ngi koy.
Tata Medina.
Waaw, ak tata.
Tata Miria.
Ndeysaan, te Yàlla na fi yem nag, Yàlla na fi yem, Yàlla na fi yem. Artistes yi daal, ki ci gën a gàtt fan ci ñi fi des, Yàlla na dund 111 ans. Ndax it wax dëgg neexal, dama koy faral di wax, seul artiste comédien moo nekk koo xam ne saa bu yeewoo, yéeneem gu jëkk mooy bégal doomi aadama, reetaan loo ko. Waaw, ñun duñu ay agresseurs yoo xam dañuy yeewu suba, suñu yéene mooy faagaagal nit, mbaa ñu nekk politiciens yoo xamante ne dañuy jéem a nax nit ñi, di xalaat saa bu ñu yeewu suba ban pexe la ñuy def ba nax nit ñi, lekk seen alal. Ñun duñu ñooñu. Ñun ñooy ñi nga xamante ni saa bu ñu yeewu suba wala ñu am stress rek, parce que bëgg nañu bégal nit ñi, bëgguñu, boobaa la ñuy sonn. Ñun suñu yitte yëpp mooy bégal doomu aadama yi. Kon alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi jéggaluwaat encore.
Jërë ngeen jëf. Li leen indiloon tey ci li nga xamante mooy Medina Baye, ñu ngi fii ci Kaolack nangaan, ci gàmm gi nga xamante ni moom lañ ànd ak si suñ People TV. Ñu bokk ñu bàyyi la kàddu nga sànni suñ People TV yi nga xam ne si bu bees la, na ko ñëpp dabi ji. Suñ People TV, lu rafet lay wax, lu baax lay wax, site baa ngi noonu. Jibi Sey, looy wax si suñ People TV?
Waaw, sunu People TV mooy sunu télé, di télé bi xew ci jamono te xew te xew a xew. May ñaan ñëpp nañu dem abonné wu ci page réseaux sociaux yi, moo xam YouTube la, Instagram, TikTok, Facebook ak feneen ak feneen. Na ñëpp dem abonné wu ci seen People TV.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon tey ñu ngi dalaloon sëñ Jibi fii ci People TV, di leen jox dig daje incha Allahu rabbi. Ni ngeen ko bëggee ak ni ngeen koy yaakaaree, noonu lañ leen koy indilee. Jërë ngeen jëf.